Dañ leen di tegal audio yi, ngeen koy déggal seen bopp, ngeen xam ni pas-pas bu bon bii nga xam te ne Mbacke Sakho moom la indi Sénégal. Ñoom boo xësee ba nekk ci pas-pas bi, lan ngay gëm? Kon ñu tàmbali ci yenn audio yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Cheikh Moustapha, li xam nga ne wax dëgg Yàlla aw ma jotu nekk fii. Yéen ñi nga xam ne man xaw ma li ngeen doon, xaw ma ban genre doomu aadama ngeen. Yàlla nag moom daa bëri, daa bëri la lool, waaye mbindeef yi wuute, nit ñi wuute trop. Di nag moom wax dëgg Yàlla jot boobu noonu di ko partage ak yéen fii benn benn la yooyu, Yàlla xam na ne loolu duma ko def. Xam nga yaa ngi dugg ci affaire de ngërëm di wax ak dañoo naan ko su dee ne gëm nga, su dee ne ab jullit nga, war ngaa gëm ne dugg ci ay cadre ngëneelu nit, ndax yonent moo gën diw, moo gën diw, ndax yonent moo gën Mbàkke Saaxo nan ko waxee. Xam nga yéen, man ak dëgëru bopp man ci yéen ku ko ñëw, maanaam ci yéen la samp mbaax. Yàgg nañ leen wax ci groupe bi naa mbirum ngëneel ci cadre nit, Yàlla jàngale wu ko ci Alxuraan. Yàlla mosul wax ci Alxuraan ne nit kii moo gën kii wala kii moo gën kële, mais da ngeen dëgër bopp. Ñaareel ba mooy lantinoor boobu ngay tudd noonu di ko yëkkati, di ko tawile, di ci créer ay machin.
Kon oustaz, defe naa ne audio yi leer na. Waaw, kii kenn la ci ñoom. Biñ ko laajee, dañ ko gëm wax ni ko moom li ko war mooy mu topp Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci lañ ko doon xamalee ne ko moom nag coow li muy bëri bëri yëpp nag, wax dëgg Yàlla, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo gën Mbacke Sakho. Kon niñ leen di wax naan kii Mbacke Sakho, fi ñu waroon teg yonent bi fa lañ jël sallallahu taala alayhi wa sallam, lañ jël Mbacke Sakho teg ko fa. Waaye moom sax weesu na far Mbacke Sakho. Moom moo ngi wax na gëneelum yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lay jël werante, nee na Yàlla waxul fenn ngëneel. Waaw oustaz Aba, dañoo bëggoon nga ñëwoon ñu ci alxuraan, ndax suñu boroom xamal nañu ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën wala gënul, parce que ñii mbañeel gi ñu am ci jëmale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëpp na. Comme lu may faral di wax rek, Mbacke Sakho day rocc cofeel gi ñu amoon ci yonent bi, tarxiisee ñu nekk ay yéefar yu ñuul kukk. Oustaz Aba, maa ngi tëj sa micro, nga ñëwoon ci ngëneel yam te moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am. Kon ñoo ngi tëj micro bi, incha Allah.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu di nuyuwaat waa panel bi yëpp. Da ngay dégg baat bi ñuy wax, ñoom toujours dañuy wax loo xam ne dafay wuute ak alxuraanu karim. Yàlla jàngale woo ngëneel ci alxuraan, loolu dëgg dañ ko leer incha Allah. War nit ñi dafa am agenda bu ñu yor, mais pas alxuraanu karim, mais dañuy làqatoo alxuraan. Gis nga, Yàlla waxuma la nit ñi, waaye yonent yi sax da cee gënale. Yonent yi sax da cee gënale, waxuma la ak nit ñi nga xam duñu ay yonent. Yàlla tànn na ci yonent yi ñi ñoo gën ba pare, ci ñooñu mu tànn mu gënale ci encore. Yow nga ne Yàlla gënalewul. Suñu borom day wax ni: waskur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aydi wal absar wa axlasnahum bi xaalisati zikri daar wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar. Tànn gi Yàlla tànn Ibrahima alayhi salaam ak Ishaq ak Yaqub, mu ne ñooñu ñu am kattan lañ ci jaamu Yàlla, am vision ci jaamu Yàlla ak ci daawa bi. Ñu nekk tànneefu borom bi, ay tànneefu borom bi subhanahu wa taala. Ñuy junju di jàngale bésu àllaaxira, ñuy waajal bés ba. Yàlla mu ne wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar. Loolu Yàlla indi istifa ak ixtiyaar. Attention, muy ñaari baatu tànneef, waaye dafa am différence ci wàllu langue arab. Bu dee ixtiyaar mooy da nga fekk mbooloo bu bari boo xam ay façon nit lañu, ñu baax a nga ci, ñu nangam ci, nangam ñu digg doomu nga ci, nga tànn ci ña gën, nga may ixtiyaar. Yàlla bay dama leen tànnee na ba pare. Waaye istifa na moom da ngay fekk mbooloo bi gën nga tànnaat ca. Kon suñu borom subhanahu wa taala dafa fekk ñi doomu aadama yëpp mu tànn ñi sa gën muy yonent yi. Ci biir yonent yi mu tànnaat ña gën ca yonent yi alayhi salaam, ne ñooñu ma gënal. Moo tax mu ne mustafayna al axyaar. Kon boo nee Yàlla gënalewul, dèjà sa jàng soriwut. Muy benn. Moo tax Yàlla ne wa rabbuka yaxluqu ma yasaau wa yaxtaar. Yàlla mooy bind lu ko neex, mu tànn li ci gën. Kon Yàlla buy yónni, li gën lay yónni. Kon naka la Yàlla yónni li gën, Yow ñu yónni la ci yow ki nga xam ni moo gën, ñooy ndax kooku yow ku gën, nga ne nga nangoo ni kooku moo la gën, nga ne alxuraan nga gëm. Ba pare boo ne Yàlla gënalewul, Yàlla weddi na la alxuraan. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin. Yàlla mu ne yonent yi maa gënale yenn yonent yi ci kaw yeneen ya. Ndegam yonent yi nga xam ne ñoom ay tànneef lañu la am ñu gën seen biir, waa kayfa ñun ñii nga xam ne du ñu ay tànneef? Kon pas-pas boobu ñuy wax ne Yàlla gënalewul alxuraan, jàngale alxuraanu karim, déjà loolu mooy alxuraanu karim. Moo tax may la ñii lépp lu ñu wax ci alxuraan boo ko toppee foo mooy fekk. Kon suñu borom moo ne tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin, yonent yi maa gënale yenn yonent yi ci kaw yeneen ya. Yàlla wax ne wala xad faddalna baada nabiyina ala baadin, maa gënale yenn yonent yi ci kaw yeneen yonent yi. Muy aayu leen nañ bii boo demee sootul Baqara aaya 253, bii boo demee sootul Isra aaya 55. Kon Yàlla waxuma la dara, mais dafa tànn ixtiyaar ci mbindeef yépp ñu sa gën mu yonent yi. Ci biir yonent yi mu def istifaa, tànn ña gën ci yonent yi, ñi yéem a gënal. Kon loolu leer na. Léegi nag ñoom dañuy jël benn baat di ci réeral nit ñi. Mooy lan? Yàlla ne laa nufarriqu bayna ahadin minhum. Waaw, kon bu ñu gënalee, laa nufarriqu tekkul bu ñu gënalee. Dañuy jël laa nufaddilu, ñu firee ko laa nufarriqu pour lëntal ñi nga xam ne gars yi ñu ngi ciy def di ci nax gars yi. Moo tax may la gars yi jàngale wu alxuraan, seen programme lañ yor, mais dañuy làqatu ci ginnaaw aaya wax seen soxla. Léegi nag yow boo jàngul, dégg nga aaya fii bi na nga jàpp loolu aaya bi wax. Kon laa nufarriqu mooy lu ñu séparé, bokkul ak laa nufaddilu. Laa nufaddilu mooy lu ñu gënalante. Yàlla waxul laa nufaddilu lu ñu gënalante, laa nufarriqu la wax, du ñu séparé. Lan mooy séparé? Mooy yahudi dañoo ñëw gëm Muusa, weddi Isa, weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasaara yi ñëw gëm Muusa, gëm Isa, weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla yéen jullit ñi bu leen séparé kenn, gëm leen ñëpp, mooy bu leen gëm ñi bàyyi ñi. Yàlla leeral ko ci sootu Nisaa yi aaya 150, mu ne inna allazina yakfuruuna billahi wa rasul, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ko yonentam, wa yuriduuna an yufarriqu bayna Allahi wa rasul, ñu bëgg a séparé Yàlla ak yonentam. Luy séparé bi? Mu ne wa yaquluuna, ñuy wax naan nu'minu bi baad, dañuy gëm yenn yonent yi, wa nakfuru bi baad, ñu gëm yeneen, ñu weddi yeneen yonent yi, wa yuridu an yattaxizu bayna zalika sabila, ñu jël loolu def ko diine. Yàlla mu ne ulaayika humul kaafiruuna xaqa, dëgg ñooñ ñooy dëgg dëgg yéeféer. Kon Yàlla laa nufarriqu boobule daf ko set, daf ko leeral fii. Wa yaquluuna nu'minu bi baad wa nakfuru bi baad, dañuy gëm ñii weddi ñii. Kon loolu la Yàlla wax ni laa nufarriqu bayna ahadin minhum, ñun séparé wuñu kenn, ñëpp lañ gëm. Waaye Yàlla waxul laa nufaddilu. Ñoom dañuy jël nag laa nufarriqu ñu firee ko laa nufaddilu. Dañuy wax Yàlla ne lu ñu séparé, Yàlla ne bu ñu gënalante. Kon Yàlla si boppam moo ni tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin, yonent yi man Yàlla maa gënale. Kon kan moo weddi alxuraanu karim? Kon ñoom ñoo weddi alxuraanu karim. Léegi nag ngëneelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa leer. Benn kese doy na, mooy yonent bu Yàlla yónni dalaa yónni sa xeet yow kese. Yaa xaw mi ngay wax, yéen samay nit, yaa xaw mi, yéen samay nit. Moo tax da nga doon gis ci jamono ñaari yonent yi yu bokk benn génération, kii nekk ci dëkk sàngam, kii nekk ci dëkk sàngam, ku nekk nga am frontière sa mission. Ibrahima alayhi salaam bokk nag Luut mission. Moo tax bi malaaka yi dem di alagi xeetu Luut, dañoo jaar ci Ibrahima, bégal ko ni di nga am doom bu ñuy wax Ishaq. Ibrahima, foo leen jëm? Ñu ne ko dañuy dem ci xeetu Luut mbugal leen. Mooy lan? Luut a nga fa. Ñu ne ko ñoo gën a xam ko fa ne. Kon Luut nekk na mission di woote ba ñu weddi ko, nekk ardu Sadum. Ibrahima di woote nekk ardu Palestine ca Haaraan. Ñoom ñaar bokkuñu mission. Kon ku nekk sa gox nga nekkoon. Ismaila nekk na ardu Hijaz di woote, Ishaqa nekk ardu Sam di woote, ku nekk nekk sa mission. Haaruna ak Moussa, Yàlla boole leen benn mission, ñu ay frère, muy benn woote. Ashaabu Yasin, Yàlla yónni ñett, fa asasnaahum bi salis, ñetti yonent ci benn dëkk. Kon yonent yi, yonent bu Yàlla yónni bu njëkk sax gox goxaan la yónni, waaye seul yonent Yàlla Muhammad la Yàlla dajale loolu mu yónni woon yonent yëpp ci gox goxaan yooyu, def ko muy benn mission. Mu ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, dama la yónni ci nit ñëpp. Yow nag ngay jëlee maire boo xam ne ci misaal Goxam la yilif, am ay maire yi seen gox. Nga ne maire boobu ak président bi nga xam ne moo yilif réew mi ba yilifaale goxu maire bi ñoo bokk benn fonction ñoom ñaar. Loolu nilaar la ak bëgg a weddi Yàlla. Kon bu ñuy misaal ci misaal, dañ naan yonent yi ay maire lañu ci misaal, ndax seen gox lañu yilif. Waaye yonent Yàlla Muhammad mooy président ba, ndax moo yilif gox yi maire yooyu yilifoon yëpp. Mooy yëpp la Yàlla jox ko benn mission. Qul yaa ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jami'an. Waxal ne yéen nit ñi, man de ndawal Yàlla ci yéen jami'an, kenn desul. Ban yonent moo ko am? Kon nag ngay jëlee koo xam ne mission dafa ëmb lépp, am koo xam nga boole ko, nga tekkale ko koo xam mission am benn quartier kese la concerné. Kon loolu may wax nii rek moo leen gën, ndax moo leen mën a gën a diis mission. Yàlla ni benn yonent bu Yàlla mas a yónni, balaa mu laa yónni, moom suñu Borom subhanahu wa taala da lay wax ni ndax su ma yónnee yonent Yàlla Muhammad mu ñëw, da nga ko gëm, mu fekk la ci kaw suuf, da nga ko gëm, da nga ko dimbali. Nga seede loolu, Yàlla ne seedeel, seede naa man Yàlla, Yàlla yónni la. Moo tax yonent bu Yàlla yónni, balaa ngaa dem, jàngal nga sa xeet kan mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa mubassiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Isa waxoon na ko, Moussa jàngale ko ci Tawraat: allazina yattabi'una rasula annabiyu ummi allazi yajidunahu maktuba indahum fi tawrat wal injil. Kon yonent bu ñëw, jàngal nga kan mooy yonent Yàlla Muhammad. Li waral loolu mooy Yàlla sosoog ñoom. Waa koo xam ne yonent bu ñëw, balaa ngaa dem jàngale ni kooku dana ñëw te ñëwagul, kon kooku mooy kan? Kooku la gaa yi bëgg a suufel, wan ne Alxuraan kese lañ gëm, fekk gëmuñu Alxuraan kese, dañoo weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla di wax ni: wa is axaza Allahu misaqa nabiyina, man Yàlla maa jëloon, jàppoon kóllëre yonent yi, lamma aataytukum min kitaabin wa hikma, ma leen joxee téere bi, téere ak hikma, jox leen hikma. Nga xam ne kon hikma lu bokkul ak téere bi la. Yàlla dafay jox téere pare jox leen hikma. Allahu akbar. Kon yonent bu Yàlla yónni dalaa jox téere ba pare joxe leneen loo jàngale, loo xam ne bokkul ak téere ba, loo xam ne day tax ñu gën a dégg diine. Summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum. Yàlla ma su ma lay indilee yonent boo xam ne bu ñëwee day dëggal ne yéen ñii Yàlla la yónni. Yonent bu Yàlla yónni daan la balaa ma laa yónni, balaa ma laa jox téere ak hikma, damaa la su ma lay indilee yonent boo xam ne bu ñëwee dafay dëggal yow mii maa la yónni, la tu'minunna bihi wa tansurunna, ndax dañ ko di da nga ko gëm, da nga ko dimbali. Allahu akbar. Ndax da nga ko gëm, da nga ko dimbali. Moo tax yonent Yàlla Muhammad tax muy dëggal yonent bu ñëw. Xoolal bi gaa yi weddee ne Suleymaan da doon bokk doon jàngale njabar, yonent Yàlla Muhammad moo ñëw ni wa maa kafara Suleymaanu walakinna sayatina kafaru. Moo sal Suleymaan. Bi gaa yi ñëwee ni Isa ibn Maryama doomu nangam la, wax ci loola mooy yahud yi, Yàlla ni in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnaahu masalan li bani Israil. Bi gaa yi tuumalee Maryam, Yàlla ni wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Kon yonent bu Yàlla tuum, bu gaa yi tuumaal rek, yonent Yàlla Muhammad mooy ñëw xetal la. Yonent bu ñu weddi rek, yonent Yàlla man mooy ñëw dëggal ni joxe nga sa mission. Allahu akbar. Kon musaddiqan lima maakum. Kon yonent boobu bu ñëwee dëggal ni yéen ñi Yàlla la yónni, ndax la tansurunnahu, la tu'minunna wa tansurunna, dinañ ko gëm, dinañ ko dimbali. Waaw, xaala aqrartum wa axastum ala zalikum isri. Yàlla ma ndax yéen yoon yi, ndax saxal ngeen loolu, ndax jël ngeen décision booba? Xaaloo aqrarna. Yonent bu Yàlla yónni saxal la ngi dañ ko jàngale. Xaala Yàlla ne fashadu, seede leen, wa ana maakum min as-saahidina, man maa ngi ànd di seede loolu la. Kon yonent bu Yàlla yónni, balaa ma laa yónni, da nga taxaw, Yàlla laaj la question bi: bu ma yónnee yonent boobu la muy Muhammad sa sallama, da nga ko dëggal, da nga ko gëm, da nga ko dimbali? Ndax bu ñëwee da leen dëggal yéen, ngay dëggal naa ko, Yàlla soog la yónni. Kon comme may yonent Yàlla Muhammad sa sallama, kon kii la gaa yi bëgg a suufeel, di woote woon naan coraniste lañu, naan yonent bi fee ko teg yeggul foofu, gënul benn yonent, xeetam benn gënul benn yonent, ba ñoom sax gëmuñu moo leen di gën ñoom. Kon foog ñu démasquer gaa yi ba ñu xam ñaa gaa yi ñan lañu. Waxuma la yonent Yàlla Muhammad sa sallam, waaye xeetam saxaaba yi sax Yàlla fi leen jàngale ci téere yi njëkk ya, wan ni ñii ñoo nar a accompagner yonent boobule. Muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjada yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud. Yàlla ne zalika masalum fi Tawrat wa masalum fi Injil. Exemple bii ma joxe saxaaba yi laa ko expliqué woon ci Tawraat ak Injil, ni saxaaba yi ni lañu mel. Allahu akbar. Waxuma la yonent bi, waaye ay accompagné ñoo koy accompagner rek, Yàlla daf leen jàngale woon ci téere njëkk ya, jox leen dayoo boo xam foor la. Mooy wan ni kon loolu mooy wan ni kon kañu nar a accompagner ban nit la.
Kon ku am dayo la ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Kon kii la gaa yi bëgg a suufeel, kii la dajjaal boobu di saaxo di wan gaa yi leen kii lantinoor la, di wan ni kii xeetam gënul benn xeet, kii gënul benn yonent, gënul kenn. Ba ñoom koo ci laaj yaa ngi yonent bi ku gën, man nañ bàyyi ba Yàlla, Yàlla xam ki gën. Subhanallah. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën ci yéen mooy koy ragal Yàlla. Da ngaa gëm ne yow yonent bi gën la ragal Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Da nga gëm ne yonent bi Yàlla tànn yónni ko gën la ragal Yàlla yow, ba tax yow ngay gam-gam ni mënoo wax loolu. Subhanallah. Ki Yàlla wax ni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa yónni ngay yërmande monde entier. Yërmande, yow yërmande kan nga yow? Ki nekk yërmande monde entier nga ne ko gën la yow. Subhanallah, allahu akbar. Mooy seul yonent boo xam ni Yàlla mosu koo woo xarfu nidaa, yaa jaa ci turam. Waaye yonent bu Yàlla yónni, Yàlla woo na la jaa sa tur. Yaa Aadama anbihum bi asmaihim, yaa Nuuhu innahu laysa min ahlika, yaa Ibrahima arid an haza, yaa Muusa inni istafaytuka ala nnaasi, yaa Daawuda inna jaalnaaka xalifatan fi l ardi, yaa Yahya xuzul kitaab bi quwwa, yaa Isa bnu Maryama uskur nicmati alayka wa ala walidayk. Yaa Isa, yaa Muusa, yaa Adama, yaa Ibrahima, yaa Daawuda, yaa Nuuhu, waaye yaa Muhammad doo ko génn Alxuraanu Karim. Kon Yàlla dafa jox cër yonent Yàlla Muhammad, booy woo yaa ayyuhan nabiyyu, yaa ayyuhan rasulu, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal mudassir, yaa Muhammad doo gis Alxuraanu Karim. Kon kooku la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yëkkati. Ba pare diggal ñun ñii ne buñ ko woowee comme ni ñuy woowee seen biir, Pape, Samba, déedéet. Laa taj'alu du'aa rasuli baynakum ka du'aa ba'dikum ba'da. Bu leen woo yonent bi mukk comme ni ngeen di woote seen biir, e diw, déedéet. Nañ ko jox, nañ ko woo, woow ak ànd ak orma. Moo tax ngay dégg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais ñoom coranistes yi lànk nañu ci tur bi la ñuy jaar direct. Muhammad, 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 subhanallah. Ba pare nee nañ ñoom ñoo gëm Alxuraanu Karim. Moo tax ñii foog ñu démasquer leen pour nit ñi xam ñii ban genre la ñu. Weddiwuñu sunna de, ñu waru la jëmmi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañu weddi. Dañ koy jéem a suufeel ba nga xam ne da ngay jàpp ne kii ab simple nit la rek. Ba bu ñoom boo leen laajee yaa ñoom ku gën, ñuy gëm nangu ñoo xam moo leen gën. Mooy kuy rëy rëylu yëkkati sa bopp ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu lu doy waar la, lu doy waar la. Moo tax suñu borom soo wax ni wa anzalna alayka alkitaaba, maa wàccee ci yow téere bi, wal hikma, wàccee ci yow hikma. Toujours Yàlla koy répété, maa wàcce ci yow alquran ak hikma. Wa allamaka ma lam takun taalam, ma xamal la loo xam ne xamoo ko woon. Waaye nag wa kaana fadlullahi alayka azima. Yow Muhammad de, ngëneelu Yàlla ci yow ak rëy lool. Yàlla moo ko wax de, kon Yàlla lu mu ne rëy la, kon nu mu toll? Xool nit bu ne leen lu rëy la, waa kay fa Yàlla mi nga xam ne moom lépp ma rëy, bu ne lu rëy la. Wa kaana fadlullahi alayka azima, ngëneelu Yàlla ci yow Muhammad lu rëy la. Kooku la ay doomu aadama taxaw nii du ñu nangu ni moo leen gën. Nee nañ ñoom ñoo jàngale alxuraan, alxuraan kese ka ci dëgg lañ nekk ñoom, ni ngeen nekk caaxaan. Lii boo demee ci sootu Nisaa yi aya 119 da nga ko fekk. Kon mooy seul yonent boo xam ni suñu borom nee na ko wa ma kaana Allahu li yuazibahum wa anta fihim. Du ma la mbugal mukk, du ma mbugal sa xeet mukk, kon fekk yaa ngi seen biir yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, allahu akbar. Waaye xeeti yonent yi njëkk ya, Yàlla day mbugal yeneen xeet ya, yonent baa ngay dund. Génnee Lut, mbugal xeet wa. Génnee Muusa, mbugal waa Firawna. Génnee Saalix, mbugal waa xeetam. Génnee Hóot, mbugal xeetam. Noonu la Yàlla def. Waaye Muhammad sa salama la Yàlla wax ni wa ma kaana Allahu li yuazibahum wa anta fihim. Man Yàlla du ma mbugal sa xeet mukk, fekk sa jëmm ji mi ngi seen biir. Kon kooku mooy kan, mbokk yi? Kooku la gaa yi wax ni gënu leen. Kooku la gaa yi wax ni gënul benn yonent. Kooku la gaa yi wax ni fi ñu ko teg yeggul fa, yeggul foofu. Pour ñu démasquer gaa yi ngeen xam ñan lañu. Moom la Yàlla wax ne laa uqsimu bi haza al balad wa anta hillun bi haza al balad. Man Yàlla maa ngi gëñ ci Makka bi, ndax lan? Yow yaa ngi ci biir Makka moo tax. Kon jëmm Rasulullah bi nekk ci Makka moo ne Yàlla ni maa ngi koy giñ ndax yaa ngi sa biir. Kon wan ne teddaa ngeeg jëmm jooju le. Kooku la gaa yi wax ne gënu leen. Kooku la gaa yi wax ne gënul benn yonent. Subhanallah. Ki Yàlla wax ni alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak. Moussa dafa ñaan Yàlla ni ko rabbi israh li sadri, Yàlla na nga leeral sama dënn. Waaye Muhammad sa sama ñaanul. Yàlla ni ko alam nasrah laka, maa leeral sa dënn.
Moussa dafa ñaan pour Yàlla defal ko loolu, waaye yonent Yàlla Muhammad Yàlla ko defal sans ñaan. Ne ko teggi la lépp lay diisal pare, yëkkati sa tur ba ñëpp xam la. Ki ñu gën a xam ci monde entier ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Turam ñu ngi jug fu ne, fu ñu noddee ci jàkka yi turam di tudd yonent Yàlla Muhammad sallam, ne Yàlla moo ko wax: wa rafa'na laka zikrak. Allahu akbar. Kii la gars yi di wax ni gënu leen, gënu benn yonent, fi ñu ko teg yeggu fa. Da leen démasqué, da nga xam ne yéen ay dajjaal ngeen. Moom la Yàlla wax ni asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Xel set na ni ëllëg yowmal xiyaam dina la teg place boo xam ñëpp lay sant, ñëpp lay gërëm. Yonent bi Yàlla yónni leeral ñu ko comme moom yëfam la. Mu ne ëllëg bu Yàlla taxawalee jaam yi ay at yu bari attewul, ñëpp dañuy jàq dem ci yonent yi, dem ci Adama pour Yàlla wax Yàlla atte, taxaw bi yàgg na. Adama yóbbu leen ci Nuuhu, ñu dem ci Nuuhu, Ibrahima, Ibrahima yóbbu leen ci Moussa, Moussa Isa, léegi Isa, Isa leen bi dem ci Muhammad sallam. Bi mu ñëwee, bi yëgee ci yonent ba bëgg a ñaan Yàlla, Yàlla ni ko tey ñaan jeex na, tey julli jeex na, ñaanal. Mu ne Yàlla atteel jaam yi. Yàlla commencé atte. Boobu xeet yépp a koy gërëm ci loola. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Xel set na ne dinaa la teg place boo xam ne ñëpp lay gërëm. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp koy gam-gam le da ngaa weddi Yàlla. Yàlla waxaat ni wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Ëllëg na la jox yowmal xiyaam ba nga kontaan. La jox, la jox ba nga kontaan. Allahu akbar. Moom seul la ko Yàlla wax, génn benn yonent bu ko Yàlla wax amul. Mooy seul yonent boo xam ne nee ngeen gënu leen. Kooku mooy seul doomu aadama ci kaw suuf boo xam ni ba mu génnee àdduna ay soxnaam kenn du ko takk ci ginnaaw. Waaye ku dul moom boo fa génnee gars yi séddoo sa alal, séddoo say soxna. Waaye seul moom mooy koo xam ne soxnaam kenn du ko denc ci ginnaaw. Kooku nga ne gënu la. Te yow boo bàyyee, boo génnee àdduna bu ñu lay denc, sa soxna yi tënj, gars yi partagé leen. Waaye moom soxnaam yooyu, Yàlla ne déedéet. Annabiyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Yonent yi moo gën a yey ci jullit ñi seen bopp, ñi gëm Yàlla, so ay soxnaam seeni yaay lañ, kenn takk yaayam. Ndax lan? Orma bi Yàlla jox yonent Yàlla moom moo tax ginnaam kenn da cee su dee ay soxnaam. Kii la gars yi di ñàkk sofantal, wax ni lantinoor la, wax ni gënul kenn. Foog ñu xam bu baax a baax a baax a baax. Kon yonent Yàlla Muhammad sallama, Yàlla wax ko ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yow yaa gën jikko, mooy yaa féete kaw jikko. Ala xuluqin azim. Ku gën jikko nooy def ba doo gën? Yow ku Yàlla wax ni yaa gën jikko, ngay laaj yaa ngi moom ki gën. Nga Yàlla gën a lewul lañ daa ba ëllëg. Mooy yaa ngi gam-gam la sa bopp, yow yaay kan? Bàyyi gam-gam la sa bopp ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare nga ne yaa gëm alxuraanu karim. Subhanallah. Kooku la Yàlla garanti ni wa ma yantiqu anil hawa, du waxee bànneexu bakkanam. Yow ndax Yàlla garanti na loolu, yow nga ne kooku gënu la yow? Subhanallah. Kooku la Yàlla wax ne fa asil liman sita, ku la neex joxal ndigal. Yow Yàlla wax joxal ko ndigal ko neex yow? Déedéet. Moom yonental ma ndax lan? Du waxe, du joxee bànneexu bakkanam, moo tax ku muy jox ndigal rek ku ko yeewoo lay doon. Kon ci résumé mooy yonent Yàlla Muhammad sallam doy na sëkk rek mission na mu ëmbee bépp mission yonent, ndax yonent Yàlla yónni woon ci kaw suuf la yónni woon. Ibrahima jóge ardu Babil ca Irak dem Saam, Nuux nekk ca Irak, kazalika noonu ñoom Isxaaqa nekk ca Saam, Ismaila nekk ca ardu Hijaz, Luut nekk ca ardu Sadum, Yusuf nekkoon ca ardu Misra. Yonent yooyu yëpp ci misaal, Suaybu nekk ca Madiyana. Ku nekk sa gox goxaan nga yilifoon rek. Moo tax xoolal Muusa ba mu demee ca dëkk ba, buur ba dafa ne ko Firawna amul fii ndigal, amul fii ndigal. Kon fii la mission Firawna yem. Te Muusa mission foofu bokk ci woon, ci ar foofu demoon. Ba mu ñëwee waa Misra la woo, waa banu Israila. Ba ñu lànkee mu génn yóbbu banu Israila, génn ñoom ardu Misra. Waaye gox goxaan yooyu ci kaw suuf la Yàlla rassemblé, def ko muy benn mission, mu dégg ko benn jëmm, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit amul kenn ku ñemee taxaw ni maire ak président ñoo yem fonction. Président bu doon génn, maire bi day taxaw xaar, day taxaw xaar, dañ koy boole mu taxaw xaar, ndax mooy njiitam. Ndax maire gox la yilif, président dafa jiite lépp, mooy jiite ba jiite wala gox yi maire yi yilif.
Kon loolu kese kese doy na ni yonent bi moo gën bépp yonent. Waaye nag ñi nga xam ni seen jubluwaay mooy fexe ba effacer yonent Yàlla Muhammad, wan ni mission jeex na pour mën a doxal seeni mission, ñoom dañ lay wan ni kooku lu dara, simple lantinoor la woon rek, simple lantinoor koo xam ne suñu borom dafa waat ci jëmmam, mooy sël nañ ma génneel benn mbindeef boo xam ne benn jëmm ju am bakkan di noyyi, koo xam ne Yàlla waat na ci moom ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La amruka innahum la fi sakaratihim yahmahun. Giñ naa sa dund yow Muhammad. Ku toll ni suñu borom giñ ci dund yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku ban dayo la am ci borom bi subhanahu wa taala? La ilaha illa Allah. La amruka la Yàlla wax, giñ naa sa dund yow Muhammad. Lu mu ñuy jàngal ñun mooy Yàlla dund bu mu waat, dund boobu hasard neewu ca. Dund gu Yàlla waat, boo nee dund googu la à part Alxuraan am lu ñu ci topp, kon da nga wedd suñu borom, ndax Yàlla waatul ci Alxuraan bi ngay jàng, sa dund la waat. Kon dundam yépp nekkul jàng Alxuraan kese. Kon lépp lu muy def lu dul jàng Alxuraan, Yàlla waat na ca loola. Kon la Yàlla waat nga ne amul njëriñ, kenn du ko topp. Kon loolu weddi Yàlla gën koo rëy. Kon Yàlla ñuy wan ne yonent bi lépp lu mu jàngale, lépp lu mu def, doxinam, comportement am, jàngaleem, yarinam, nekkinam bi soxnaam ak am yëpp njàngale, jël leen ko, ndax man suñu borom subhanahu wa taala dama waat ci dund googu la ngeen njëriñ ji ba am. Kon nañu xam loolu baax a baax a baax. Cheikh Moustapha, loolu lañ ñëwoon rek di ko résumé. Gën naa yaatu loolu, waaye comme laay bu ndaw la, ñu résumé rek pour wan ni kat mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fan la ko suñu borom teg, nan la ko Yàlla waxee woon yonent ya. Yonent bu ñëw balaa nga dem jàngale nga ko, leer na ba ci yonent yi mujj yi nga xam ni seen téere yi Yàlla tudd ko Alxuraanu karim, muy Muusa ak Isa, jàngale nañ ko, Yàlla confirmé loola. Te ñoom xam nañ doon yonent boobu doon fekk, xam ne ñii ñuy waxal doon fekk, waaye jàngale nañ ko. Kon Cheikh Moustapha, loolu ñun di ko lee incha Allah.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba, Yàlla na Yàlla suñu borom fay la. Ñu ngi lay santaat bu baax a baax sa temps bii ngay jël di leeral ci diina ji. Yàlla na suñu borom fay la bu baax, defal ko sa misaanu xasanaat. Kon lii booba léegi liñ fi leeral mooy Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waxuñu du simple doomu aadama yi rek, waaye yonent yi sax moom, maanaam li ko Yàlla wax ci Alxuraan moom waxu ci yeneen yonent yi. Def naa mën nañoo jaaraat ci aay yu bëree bëri, waaye ginnaaw live bi jarul muy nekkul live bu ñu guddal. Kon xam naa dañuy ubbi micro yi rek jox ñeneen ñu ñëw daal, xam te ne nii dañuy tënk kàddu yi rek. Alhamdulilah, mën nga ubbi sa micro boo bëggee, wala ñu àgg ci soose après soog a yëgal ultimate.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Kontaan naa trop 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 vraiment, wallahi vraiment kontaan naa trop trop wallahi yow trop moom dëgg fa neex Yàlla moom gars yi xam naa corona ci ñu bari nga xamul quoi, parce que duñ jàng xadis, dañoo jàngul xadis, Alxuraan aussi même lire sa mënuñu ko. Loolu mooy seen problème. Moo tax koo fi wax rek day jëm a fekk rek boobu ak yeneen bi. Ñoom nit ñi nga xam ne ñoom xamuñ sax fu ñuy taxaw, même sax seen koñ sax kenn sax xamu leen. Ñoom ñoo ñëw taxawaat naan yeneen bi moo dugg na fi, génn fi, mag yeneen bi kenn xamul gën sa morom. Subhanallah, xool wax ñaari wax yooyu rek, xool ñaari waxu kéefër yooyu noonu. Vraiment ñu ngi sant di la gërëm, kontaan nañ trop trop si kàddu yi. Merci Moussa.
Waaw, jërëjëf. Damay fàttali rek ni audio boobu noonu ma teg début bi, mënoon naa cee tegaat beneen, bu leen neexee mën nañ cee tegaat beneen, du benn yoon boobu rek te du benn nit bi tamit. Waaw, kon léegi Socé Ndiaye, mën nga ubbi sa micro après. Xam naa Oustaz Aba nga ñëw ci laaj bi. Xam naa du ñàkk rek nii nga comparé nii, dañuy laaj ñoom ku yëg rek ñu laaj ko benn, ndax mook Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo gën ba pare ñu tontu ñu ci loolu, après soog avancé. Wala boo amee laaj yoo bëgg a laaj pour ñiy yéeg, xaaral ñu ubbi Socé micro Socé Ndiaye, après Oustaz Aba nga ñëw. Bismillah Socé Ndiaye, boo bëggee mën nga ubbi sa micro. Ah, daa mel ni ubbiwul micro bi. Pourtant moo def liggéey bu am solo ci suuf, parce que ultimate bi mu commencé di wax waxi dof, moom mii moo ko muté.
Ah.
Moo ko muté bi ma ni Socé Ndiaye ubbiwul micro, mais mu ngi def liggéey bu am solo ci suuf, parce que ultimate commencé woon na di wax ay waxi dof ci suuf.
Waaw.
Moom Socé Ndiaye mii moom moo ko muté, moo ko muté. Moo taxoon ba mu yéegee mu bëgg yaakaaroon daa bëgg jël kàddu gi, mais xam naa dafee.
Daa am lu wax suuf.
Waaw, ultimate xam nga ko rek, Cheikh Talla moom waxi dof rek lay wax. Léegi xaar ñu yéegal ko, ñu xool lu ma xam ci sujet bi. Léegi balaa ñu koo yéegal, Oustaz Aba, boo amee ay laaj yooyu samp comme ça, moom bu ñëwee mu ñëw directement ci laaj yi incha Allah, soog a développé.
Waaw, li ñuy laaj rek mooy loolu, mooy ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñetti laaj la. Ndax ñoom gëm nañu yonent bi moo leen gën? Ndax gëm nañu yonent bi moo raw yonent yëpp? Ndax gëm nañu xeetam moo gën xeet yëpp? Incha Allah, ñetti question la rek.
Loolu de yomb na, loolu de yomb na, wax dëgg Yàlla. Kon léegi man maa ngi yéegal Ultimate. Ultimate, mun ngaa yéeg. Boo yéegee, laaj yooyu noonu ñoo ngi xaar nga tontu ci. Bismillah.
Que tu as mis avec ça, s'il vous plaît. Ici et puis ici.
Ultimate, yow la ñuy déglu, tijji sa micro bi.
Ultimate, sa micro dafa tëju, mën nga koo tijji, yow la ñuy déglu. Fu nekk nii jox nañ la kàddu gi.
Rahmatullah. Mbokk yi, dama bougé woon de.
Waaw, jéem nañ la jox kàddu gi Socé Ndiaye, mais daa mel nekkoo fi woon moo tax quoi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu Oustaz Abba, ñoom Moustapha ak alhamdulilah. Moustapha, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay bu baax.
Waaw, maa ngi teewlu nag.
Waaw, bisimilah. Kon Ultimate, mën ngaa ñëw. Cheikh Talla, mën nga jël kàddu gi bu la neexee ah.
Allo, waaw, na ngeen def? Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Waaleykum
Yaa may dégg, sëñ Abba?
Waaw.
Waaw, xanaa da nga fàtte ne fay nuyu farata la.
Waaye Ultimate, ñëw ci question yi.
Waaw, mais dama leen nuyu, da ngeen di fay wala doo leen fay?
Fay naa la, mën ngaa ñëw ci question yi.
Question yi moo di Abba dafa sosal Yàlla million yoon fii.
Waaw, mais tontu ci question yi, après nga ñëw ci lim sos.
Question yi bu yonent yëpp ñoo gën nitu ordinaire yëpp.
Kon yow nangu yonent bi
Képp ku taxaw ne yonent bi gënu la te doo yonent, doo Yàlla, doo tus. Un numéro un.
Kon nangu yonent moo la gën.
Yonent Muhammad moom Waaw, déglu waay sa waay, xoolal, maa ngi tontu nag. Lii tax may saaga seen ndey. Parce que yéen Abba ngi wax, yaa ngi tëj sa gémmiñ.
Saaga
Man bu ma waaye tojul, maa ngi tontu. Man.
Wàcce naa ko. Mën nañu ko suñu waxtaan nee na
Subhanallah, subhanallah.
Bu fekkente ne mënut a wax correctement rek, garaaw nañ ko wàcce, y a aucun problème ah, parce que wax dëgg Yàlla ñun mën nañ def suñu live, leer la ñu war a leeral.
Prédiction bi jox na ko doomu Ibni Samb.
Moom dafa Dafa
Samb jox na ko.
Ñàkk yar baaxul, ñàkk yar baaxul.
Paa bu perte la comme résultat au PMI.
Non.
Subhanallah.
Subhanallah, kii kay
Allah.
Man daal man kii xaw man sax amul problème tamit. Moussa, loolu dem war nañ ko xool de.
Kii de kuy laaj naan ndax am na problème wala amul problème, yow yaa am problème.
Non, kii kay daal.
Kuy yéeg bàyyi woo kenn, nga dajale ñëpp saaga.
Wax dëgg Yàlla.
Bu ko jarul laaj ndax am na problème, amul problème. Da lay du benn Yow koo xam ne may nañ la temps pour nga wax, may temps pour nga wax.
Vraiment kii. Ñu la waxal.
Waxal kay.
Vraiment. Bon, Seydina kii de saaga rek lay def de.
Man kii.
Mais lii du dara, lii day wane ni ku xeeb sunna yonante bi nii rek, comportement bu bon rek.
Wallaahi mooy lu wér, mooy lu wér.
Voilà.
Ndax teggin yi lislaam jàngale Ndax teggin yi lislaam jàngale, nga xam ne Yàllaa ko jaarale ci làmmiñ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne nit ki naka lay nekkee ak ay dëkkandoom, naka lay nekkee ay am di jàmmam, naka lay dundee ci société bi, yar gi mu war a doxal, dal nooy gi yonent bi jàngale ko.
Yàgg naa ko wax.
Li Yàlla waxoon ne wa yuzakkihim, ngeen di yar, di formé. Loolu ku ne doo ko jël, ñii rek ngay mujjee yéeg ci live, ñëpp la déglu, ngay dagg ay saaga kese. Wallaahi azim dana wax.
Te saagawul kenn, saagawul ñaar, ñun ñëpp ñëpp la saaga.
Non, c'est que ndeysaan.
Man kay damaa
Ñoo ngi reetaan, waaye ku jar yërëm moo nekk nii. Wallaahi kii ku jar yërëm. Lii day wane rek ni boo dund Alxuraan ak sunna, maanaam dara tënku la.
Rek mu commencé saaga.
Waaw.
Te ba nga joxee kaddu yàggul, ba nga joxee kaddu yàggul sax. Dafa jël commencé rek, commencé di saaga.
Yow kuñ ne la waxal, waxal kay, jeexal la wax. Ñëpp déglu déglu. Fan la fa saaga am bunt?
Vraiment.
Mais loolu, mais amul argument bu mu layalee la mu gëm.
Question bi saf kay.
Voilà, léegi nag Waaw, faw ndax xam ne dañ leen démasqué, dañ leen démasqué, wallahi dañ leen démasqué.
question bi moo saf.
Pas-pas bii ñu wax nii moom lañ gëm. Mosuma xam na ko baax a baax. Koo ci laaj, dañu nekk ci bokk ay groupe, nanguñ ñi yonent Yàlla Muhammad moo leen gën, nanguñ ko.
Mais gis nga Oustaz Abba, am na lu ñu def ñoom. Loolu stratégie la si werante, mooy que ni ñu ñëw di la menacer wala mu lay saaga. Su boobaa nag yow da ngay am benn colère bu ndaw. Si colère boobu nag moom muy continuer di jouer ay jeux. C'est-à-dire amuñu argument bu dëgër, mais dañ lay bëgg a mettre en colère pour ñu mun a def seen jeu yu salte yooyu daal.
Aha. Wallaahi, wallaahi. Doy na waar, doy na waar.
Non, fii mënu fee mettre kenn en colère, ndax fii ay nit ñoo fi nekk, ñoo ànd ak seeni xel.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, ku ànd ak sa xel moom da nga xam ne ndeysaan li wax naan mbaam bu la wéqee nga wéq ko, yéen a yem rek.
Te pourtant gis nga chaque live Moustapha jox ko sens.
Chaque live ma jox ko.
Live ba pare nag ni ko nag dañuy tëjal micro yi, bàyyi la nga wax, jox la sens. Yow ak li ngay def yëpp yëpp ngay jox sens chaque jour pour rek nga wax, mais boo ñëwee même chose ngay répété.
Ci benn live mën nañ ko yégal trois fois, quatre fois, di ko yégal, di ko wàcce, di ko yégal, di ko jox sens, di ko jox sens, di ko jox sens, teewul day ñëw di saagawaat.
Saaga rek sama ñëw di changé.
Moom saa
Léegi nag am na seex bu koy jàppale ci saaga yi.
Moom bu nekkoon rus na kenn.
Moo ko waayam boobu.
Kay moom damaa jomb kay. Ndiaye El Hadj, mën nga ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu ngi leen siyaare. Naka yitte yi? Mbaa yéen a ngi ci jàmm ak salaam?
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Lan mooy thème bi?
Man gars yi dañ ma jaaxal, ñoom dañuy ñëw ci live bi yéeg ci kaw ñu xam thème bi. Thème bi mooy dafa am yow gëm nga ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo war a leeral diine ji. Yow yaakaaruma sax thème bi concerné na la, wax dëgg Yàlla yaakaaruma ko daal.
Ah, lu tax nga ne yaakaar naa ne concerné wul?
Est-ce que gëm nga ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo war a leeral
Yow julli du waxee noonu.
Waaw, wuy ma ba pare rek.
Déet, waaye bul ne xam nga nit ku ñëw nuyu la nuyu jullit, nga ne jullit nga.
Oustaz Aba, Amadou Ba nee na moo ngi lay nuyu, Demba Ba la tudd.
Maa ngi koy fay, maa ngi koy fay, maa ngi koy fay baax a baax, maa ngi koy fay, maa ngi koy fay baax a baax a baax.
El Hadj Ndiaye.
Xam nga léegi
Yow, est-ce que gëm nga ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo war a leeral ci diine ji?
Sidna Muhammad moom lañ yónni diini ji moom lañ ko yónni. Comme moom lañ yónni kay, kooku daf moo war a leeral diina. Bim leeralee ba pare nag, ana lan moom la saaba yi def ak ñi topp ci saaba yi, lan la ñu def? Loolu lañ war a xool.
Waaw, gëm nga sunnaam wala gëmoo sunnaam?
Waaw, man de gëm naa sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm naa ko.
Waaw, moo tax man la boo yow gëm nga ne moo ñu gën, mooy lan loo àggale?
Man gëm naa Muhammad alayhi salaatu wasalaam, gëm naa ne moo ma gën, moo la gën. Ñun ñëpp.
Kay sujet bi moo tax man la sujet bokkoo ci, concerné wu la.
C'est que daa déglu fa nga waxee quoi.
Man ak yow ak Oustaz Aba ak jullit ni gëm nañ ni Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam moo ñu gën.
Waaw, waaye man xam nga li tax ma laajte ko, comme man damaa yegg si fekk leen yéen a ngi ree ci biir waa ji nga xam ne moom ngeen wax ne da doon saaga, te man sax fekk déggulu mu ko. Bi may ñëw fekk na muy saaga. Dama ñëw rek ma gis ne ci lislaam ngeen ak ay alquran bu tedd bi ngeen affiché. Léegi ma yéeg, bi ma yéegee nag kon normalement kër gi moom ku ci war a dugg war nga jaar ci buntu bi. Te xam-xam moom, boo caabi xam-xam moom mooy laajte rek, boo laajtee doo réer. Loolu moo tax ma laajte ne luy thème bi.
Thème bi mooy dañ fay wàccee audio, am ñoo xamante dañoo gëm ne jullit lañ, te boo leen laajee ndax yow ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo gën, dañ naan leen gënuñu, dañ ñoom duñ nangu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën. Soo waxee moo gën ci yonent yi, duñ ko
Waaw, xam nga loolu moom dëgg la, li nga wax moom dëgg la, wax dëgg Yàlla. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom, képp koo xamee ne nii yaa ngi jéem a dendaleeg moom ak ngëneel sax ci moom, yow sa njullit, man dama lay jàpp koo xam ne da nga murtat. Boo ni jullit nga, man dama lay jàpp ne da nga murtat. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Duñ ko yemale ak kenn. Lépp lu Yàlla bind moo la gën. Lépp lu Yàlla bind moo xam
Yow ba nga waxee sallallahu alayhi wa sallam rek nga génn ci sujet bi. Ah, parce que ñoom duñ julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, duñ ko wax. Moo tax ba nga waxee sallallahu alayhi wa sallam laa xam ne bokkoo ci. Yow ñu ne yow ñoo bokk lu ñu xeex fi nekk nii.
Waaw, man de xañ na yéen seen groupe bi sax man miinul pour ma gis ko ci kii laay at yi passé nii ci gannaaw yàggoon naa ci, daan naa nekk bët bu set ci live laa daan nekk. Ñu doon mën nañu wax suñu mbokki salafit yeeg ñi ñëpp ñuy def ak ñoom ay confronte di waxtaan ci diine. Te am na ñoo xam ne diine ji ñoom dañu wax ne jullit lañu, waaye léegi-léeg ñu wax kàddu yoo xam ne xamuñ ni bu ko jullit waxee sax génn na ci li nga xamee ne ni mooy cadre jullit.
Xam nga xuraan yu ni? Xam nga xuraan yu Waaw, moo tax a jóg panel bi.
Waaw, xuraan yi xam naa ne.
Panel bi xuraan yu ni moo leen tax a jóg.
Xam naa leen bu baax a baax a baax.
Du suufiyanke, Du salafiste, du dara. Xuraan yu ni képp moo ñu tax a jóg.
Certo, xuraan yi man waxtaan ak salafiya moo ma gënal di waxtaan ak koo xamee ne nii kii la, ndax salafi yi wax dëgg Yàlla am na parti boo xam ne dëgg la danañ ci dal ëllu soufisme di ko wax, xañ na seen dégg-dégg ñoo bokk, waaye xuraan yi ñoom dañoo gag, ñoom seen bopp ñoo gagal seen bopp, ndax seen waajooju sax Mbàkke xama ñu koy wax, xama nan Mbàkke.
Mbàkke sànku, Mbàkke sànku.
Keroog dégg naa ko mu ngi wax ba kii léegi-léeg day dem ba ci barab yoo xam ne du mën a jàll, hadis lay sukkandiku, te day dàq hadis ba pare jàll bi ko bëgg sukkandiku waat jàll ci hadis. Xam nga loolu du nekk loo xam ne lu mën a kii la.
Daa yëpp nit ñi rek.
Booy géew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale te gis nga nit ñi il faut ñu xam ne l'islam bu mu wàccee ci yonente bi modèle bu ne am na. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo dàq jàng Jibril, moo këpp xam-xam, waaye terewul Jibril di ñëw di ko jox condition yi nga xam ne moom lay jaamoo borom.
Waaw, yaa ngi kii de.
Ay, yow ñi ngi ko sekkal fii looy wax da ngay andi dalil de.
Saa waay li ngay wax yow kawe na de. Waaw, est-ce que non xoolal nañ ba ne moom far na wàcc wala dañ ko wàcce de. Waaw, léegi enfin bref ñoo ngi doon def xaar ji noonu. Li am ba am mooy fi mu nekk nii daa mel ni xuraan yu nii gis ma fi keneen de. Fii daal saakat bi rek laa fi gis.
Boobu de toujours boobu toujours présent, waaye du wax dara.
Wallahi gis nga kuréel bu gën a sànku kuréel bii nii, comme ni ko docteur di waxee. Kuréel bu gën a ñàkk argument kuréel bi amuñu.
Amul.
Muy coraniste yi. Wallahi gis nga nit boo tuutalee effort bi yonent bi def si diine bi, da ngay jël sa bopp yaakaar ni yow yaa gën a intelligent nit yi, yëkkati sa bopp si intelligence, fekk yaa gën a torox si jaamu.
Wax dëgg Yàlla.
Yàlla moo lay wàccee ba nga suufee. Te képp koom te ne yow da nga xeeb effort yi, jëfu yonent bi si diine, bu keroog yomal xiyaam yi du ñu xool sax say jëf. Yonent bi buntu la de, wallahi lazim, kenn du xeeb ay mbiram. Saxaaba yi rek, xoolal saxaaba yi, xeex bu amee da ngay gis ñii seen alal la ñuy jël ba dootuñu dese dara def ko si xeex. Bu laajee seen bakken ñu jël seen bakken teg ko si. Yow ngeen ne ñooñu ngay jël seen effort di ko tuuteel. Ah, dañuy font quoi, wallahi.
Ne ndegam saxaaba yi ñoo am ngëneel bu toll ni ci Yàlla, waxuma la ak yonent bi Yàlla yónnoon ba tax saxaaba yi am loolu. Ba Yàlla ne wa kullan waada allahu alhusna, ñoom ñëpp dig na ne aljanna. Yàlla mi leen taggee, xoolal ruhamaa baynahum taraahum rukkaan sujjada yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana. Xool taggee yee Yàlla tagg. Laqad radiya allahu anil muminina is yubayi'unaka tahta shajara fa minhum man xada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Ñii dem nañ ba génn àdduna, ñii ñu ngi fi génn wuñu àdduna, waaye ba léegi lañ jaayante na borom bi ña nga ca changé wuñ ko. Yàlla di wax ne ñun bu ñu bëggee gëm nañu tegu fu saxaaba yi tegoon. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Bu ñu tegu fu saxaaba yi tegoon, tegu nañ ci njub. Waaw, saxaaba yi Yàlla tagg leen ne ak ñi nga xam ne topp nañu yoon bi saxaaba yi jaaroon, walazina tabauhum bi ihsan.
Kon lépp Yàlla bu ñuy wax ne fi saaba yi tegoon seen tànk, teg leen fa. Fa la saaba yi tegoon seen tànk, fa ko yonent Yàlla Muhammad tegoon. Kon nit bu ñëwee effacé ñoo ñëpp ne duñu royukaay kenn, amuñu njariñ, xataa ba ci yonent bi sax du royukaay. Léegi jëmmi Alxuraan moo fa nekk, nañ ko jël nga interpréter solo na nga ko déggee, nga yebal koo xam ni jàngul dara, ne ko demal xooli, jox ko ay chiffre rek, surat 15 verset 16, mu dem di xool. Da ngay jàng ay sax mooy la est-ce que loolu Alxuraan la, wan ma chiffre bi, xam nga sax ne Alxuraan ngay jàng. Kooku mooy dem pour déggal boppam diine. Amul benn aaya ci Alxuraan fu Yàlla waxee ni demee nga xoole seen bopp, déedéet. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun walaw radduhu ila rasuli ila uli amri minhum atiu Allaha wa atu rasula wa uli amri minkum yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat innama yaxsa Allaha min ibadihi al ulama. Yàlla amul fenn waxee dama nga xool sa bopp, amul. Yooyu nit ñëw ni Alxuraan lay jàngale, naan ñu jàngul dara, demee nga xool seen bopp. Ñu ñëw di weddi, di saxal, di weddi. Subhanallah. Léegi nag li ma njëkk
Mais ñoom
lim njëkk a réussir si Waaw, bismillah.
continuer lu sax. Man nga continuer, continuer, continuer.
Li mu njëkk a réussir si ñoom mooy fexe ba day fekk koo xam ne xolam bi bëgg yonent Yàlla Muhammad sallam moo ci feesoon dell, fonk ko, wekk ko. Bu mu ñëwee loolu lay njëkk a xoos, gëm loo ne waa ji lantinoor la. Yónni bi ko Yàlla yónni daa mel nii rek benn xale di romb, nga yor benn mbuus, ñu ko joxal ma ko meer bee. Xale bi jël mbuus bi jox ko meer bi jàll. Xale bi am si am na nga ne amul benn jagle, loolu joxal ma meer bi mbuus bi rek. Mu gëm na yonent bi noonu la. Xale bi kenn du ko topp, kenn du ko nangam, kenn du ko xool, déedéet, mbuus bi am solo ak mbuus bi jox meer bi. Yow boobaa na nga ne kon kay li may wax yonent bi ko yonent bi yeggul foofu. Mu gëm loolu ni yonent bi gënul benn yonent. Léegi na nga jàpp ne yonent bi moo gën yonent yi, dèjà wàññeeku na. Mu dem ba gëm loolu ne yow mi sax yonent Yàlla waxul fenn moo la gën. Ba nga jàpp ne yow mi mën ngaa dem bay gam gam la sa bopp ak yonent bi. Léegi yow kon daraja bi nga joxe yonent bi wàññeeku na. Léegi nag kooku bu ñu nee toppal sunnaam, dangaa lu ma koy toppee? Koo xam ni moom dèjà man jàpp ma ni moo ma gën, waru kenn royloowu ma ko. Léegi la muy wax ci diine ji, man naa xoolal sa bopp wax lu mel noonu lu ko gën. Moo tax ngay dégg ñoom ñaan la boo ne yonent bi nee na, ñu ne fan la ko Yàlla wax? Waaye ñoom bu ñu sangee ni xanaa Yàlla waxul borom xel yi, ko ñoom bu ñu sangee mën nañ jëfandikoo seen xel. Live ba la passé bi ñu wax ci weeru koor, dégg nga waa ji ne bon sens, bon sens. Waaw, bu ñu nee bon sens nag, non montre waa non xel, borom xel la Yàlla waxal. Moom na sangee mën nga indi sa xel loo xam ne neew ci aaya bi, waaye nag munoo nangu ni yonent bi Yàlla yónni moom lii la wax, moom munoo ko nangu. Foofu moom nga gis ci Alxuraanu Karim. Waaye boo demee gis Alxuraanu Karim, yow mën nga indi sa bon sens wala sa xel wala sa nangam. Kon niveau bi la gaa yi yegg ci yonent Yàlla Muhammad sallam. Moo tax wallahi azim, balaa nga ko xam nga bokk ñoom groupe, booy toog di wax nga ne yonent Muhammad, seen xol day bon, seen xol du neex. Kii Moustapha wax dugal audio am noonu, seul Mbàkke Sakho la Moustapha wax rek, waa ji pat pétard gis nga wan ni carrément aalu wax ni ba Moustapha da nga ala koog di nga nangam balaa ngaa nangam balaa ngaa nangam ci Mbàkke Sakho mu tudd de. Waaye buñ ñee ko moo yotal ku gën, nangu yonent moo ko gën. Boo tuddee Mbàkke Sakho da nga alaku, waaye yonent moom mën ngaa gam gam sa bopp, moom doo alaku moom. Xoolal bii niveau. Kon waa ji day xoos ngëm Yàlla yóbbu la ci kéeféer goo xam ne bu leer nañ lay doon. Kon loolu mooy liggéeyam. Moo tax foog nit ñi xam ni ñii gëmuñu Alxuraanu Karim, weddiwuñu sunna. Yonent bi lañ weddi, yonent bi lañ nangulul yonent bi. Foog gaa yi xam loolu, foog gaa yi xam ne ñii wax Alxuraan lañ topp, dëgg li Yàlla wax kese lañ wax. Li ñu gëm mooy yonent bi gënul leen. Li ñu gëm mooy yonent bi gënul benn yonent. Li ñu gëm mooy yonent bi fi ñu ko teg yeggu fa. Da ngay dégg ñaan ne fi yeggu teg yeggul foofu, subhanallah. Waaye xoolal ay jàng sànq fi yëpp, nga xam ne Yàlla wax na ko ci moom. Ku toll ni Yàlla buy wàcce jëmm koo xam ne kooku mi ngi dund. Dama yaakaar ne xamuñu waatu borom bi subhanahu wa taala bi wàcce mbindeef boo xam mi ngi dund. Géej naa sa dund yow. Kon dund waa ji lan la? Ndax dundam ñu ñàkk solo la? Déedéet. Beneen bi mooy xeetu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéene xeer wi gën ci xeet dañ leen a tànn.
Ta'muruuna bil ma'ruufi, da ngeen digle lu baax, wa tanhawna anil munkari, ngeen tere lu bon, wa tu'minuuna billah, ngeen gëm Yàlla. Waa bu fekkee ne xeet wi yëpp ñu ngi woon ci Alxuraan ak sunna, kon ñu ngi digle lu baax, bu dee loolu baaxul te Yàlla leen dégg faw da ngeen digle lu baax, da ngeen tere lu bon. Fekkee lañ topp waa ji ne lu bon la, kon naka lañu tere lu bon te ñu ngi ci bon lu bon li? Yàlla ne wa tu'minuuna billah, ngeen gëm Yàlla. Fekkee la ñu nekk dafa wuute gëm Yàlla, bokkal Yàlla, kon naka la ñu nekk ci gëm Yàlla? Kon ñoom seen pas-pas dafa weddi aaya bi, te Yàlla dafa saxal xeetu Muhammad dañuy nekk ci li ba ilaa yawmil xiyaama, te xeetu Muhammad siècle yëpp ci Alxuraan sunna lañ ne ko. Kon waa ji nee na Yàlla aaya bii nga wax de échec na. Yàlla ne walaw amana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum. Boo nee xeet bi gënul beneen xeet, Yàlla ne ahlul kitaab yooyu yow nga jàpp ne seen xeet moo gën xeet yonent Muhammad, Yàlla ne ñoom bu ñu gëmoon yonent moo gën si ñoom. Walaw amana ahlul kitaabi la kaana xayran lahum. Ahlul kitaab bu ñu gëmoon yonent man moo gën si ñoom. Ñoom naka la ñuy nekkee ci loo xam ne moo gën li yonent bi nekk, ñuy gëm Muhammad mu gën si ñoom? Déedéet. Nag ngay fekkee koo xam ne mi ngi liggéey di fayee ko 50 000, nga ne ko boo demee fayee ko 25 moo gën ci yow? Loolu xel mënu ko nangu. Kon Alxuraan moo leen njëkk a weddi. Muy benn. Yàlla ni wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu suhada ala nnaasi wa yakunu rasulu alaykum sahida. Kon lii rek aay bi dafa dëggal ni gis nga ni xeetu Muhammad dëppoo ci ilmul mustalahul hadis, nga xam ne xeet bi di dëppoo ci caaxaan. Ndax Yàlla moo ne wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata, maa def ngeen xeet woo xam ne juste milieu la, bu digg doomu, mooy bu maandu, bu gën. Li takunu suhada ala nnaas, ngeen nekk seede nit ñi. Xeetu Muhammad, génération bu ne yaay seede beneen génération ba. Borom xam dëppoo ni ilmul mustalah hadis bi ilm xam-xam bu wér la. Hadis ba jógee ci yonent bi, yow nga ñëw weddi lépp. Mooy kon lii Yàlla seede xeet bi, wa takunu suhada ala nnaas, da nga ko weddi. Waaye nag wa yakunu rasulu alaykum sahida, yonent bi moo leen di seede. Kon alwasatiya Yàllaa ko firi ci Alxuraanu karim, di wax ne mooy li gën. Di Yàlla waxoon ci gaa yi nga xam ne ci sootu Xalam dañoo bàyyi seeni tool ba tool bi ñor, ñu war koo dem witti ji, ñu tey benn miskin duñu topp, benn faqir duñu topp, luñ ci may kenn. Waaye bi ñu demee ba jub tool, fekk Yàlla lakk na tool ba. Ñu ne ñun dañoo jaawale, du fii du yoon bi. Gaa yi ne xakay yoon bi de, Yàllaa ñu xañ tool ba. Mooy Yàlla ni an laa yadxulannaha al yawma alaykum miskin, ñu ne tey miskin duñu jege. Wa gadaw ala xardin xaadirin, ñu xëy ak mer gu tar nag. Fa lamma raawha xaalu inna la daalluun. Biñ gisee tool bi lakk, dañuy ne réer nañu. Bal nahnu mahrumun. Kenn am ko ne ah kay, fii la de, Yàlla ñu ko xañ. La Yàlla wax xaala awsatuhum, ka ca gënte ñoom moo wax ni alam aqul lakum lawla tusabbihun, waxuma la woon ni lu tey ngeen sant Yàlla. Kon kookoo ca gën. Awsatuhum la Yàlla wax. Yàlla dafa ne xaala awsatuhum, ki gën ci ñoom, ki ca digg doomu, alam aqul lakum lawla tusabbihun. Ko Yàlla bu ne wa kazalika jaalnaakum ummatan wasata, kan al wasatiya mooy al fudul, al fudul. Kon xeet Muhammad san moo gën ci xeet yi. Ñoom loolu la ñuy bañ a dikk ngir lan rek? Jéem a sous-estimer yonent Yàlla Muhammad, waaye yéenay wàcc, mënu leen ko. Kon muy lu leer nañ, muy xeet boo xam ni léegi Yàlla defal ko benn xeet, muy ñooy sel xeet boo xam ni dañoo gëm yonent yépp Yàlla yónni. Waaye xeet boo fu jël budul moom, yahud yi gëmuñu Isa, gëmuñu yonent Muhammad, nasara yi gëmuñu yonent Yàlla Muhammad, xeetu Muhammad dañoo gëm yonent yépp. Kon ñoom ñoo gën. Te yonent yi, képp ku weddi benn yonent ci yonent yi, weddi nga ñëpp. Kazzabat xawmu nuuxin mursalin, nitu Nuux yi wedd na yonent yi la Yàlla wax, te Nuux lañ weddi. Kon boo weddee benn yonent, da ngaa weddi yonent yëpp. Kon ku weddi yonent yi benn yonent, nooy gënee koo xam ne dafa gëm yonent yëpp? Kon loolu mooy ni ñii waxuñu Alxuraanu karim, seeni bànneexu bakkan la ñu nekk. Léegi dañuy jël benn aaya bi Yàlla wax ni yaa bani israila uskuru nimati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum alal alamin. Ñu bu ko layee, yéen waa banu israila, fàttaliku leen xéewal gi ma leen defal, dotti ko seen kaw, ndax maa leen gënale alal alamin. Ñu firi alamin bu àddina tukki déet, alal alamin mooy seen génération. Firnde bi ko wan, Moussa wax na ko, wa is qaala Moussa li xawmihi, bi Moussa waxee tamit leen yaa xawmi uskuru nimatallahi alaykum, fàttaliku leen xéewal Yàlla ci yéen, is jaala fiikum anbiyaa wa jaalakum muluka.
Moo leen defal ay yonent, def leen ngeen ay buur. Mooy yéen a ngi toog, Yàlla wàccee man na ak salwa, ngeen lekk naan te ñaqoo leen. Wa aataakum maa lam yu'ti ahada min al alamin, mu jox leen loo xam ne jox ko kenn ci àdduna bi, mooy seen génération, jox ko ci kenn. Kon alal alamin mi ngi mel ni rek sport bi, da ngay dégg ñu ne équipe bii mooy champion du monde. Ndax da koy nekk ba ilaa bi xëyam? Déedéet. Bu déwénee beneen équipe mën na koo nekk, bu déwénee beneen équipe mën na koo nekk, waaye at boobu mooy champion du monde. Waaye lu ñu ne équipe bi mooy champion du monde rek ngay ba ilaa bi xëyam mooy champion du monde, déedéet. Kon inni faddaltukum alal alamina mooy seeni génération la. Firnde bi koy wane, Yàlla mu ne wa Ismaila wa Ilyasa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna alal alamin. Ismaila ak Ilyasa, Yunus ak Lut, ñoom ñëpp maa leen gën la seeni génération, seeni jamono ñoo gënul. May waxul, gis nga, alal alamin li gaa yi waxoon Lut: awalam nanhaka anil alamin, xanaa terewuñ la ne bu kenn ci àdduna bi yëpp dugg sa kër gi. Dañoo waxoon ne Lut bu kenn bul ganale kenn sa kër. Xanaa terewuñ la kenn dugg sa kër. Anil alamin lañ ko wax. Kon lii dafa wane ni xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xeet wi gën ci xeet wi. Xeet wi gën ci xeet bi nag, nu ñuy def ba duñu am yonent bu gën ci yonent yi? Ñoom nag xam nañ ne bu ñu nangoo ne xeet bi gën ci xeet yi rek, kon faw yonent bi gën ci yéen, gën ci yonent yi. Moo tax dañuy may bu ñu dàq yonent bi gën ci yonent yi, dañuy dàq ni xeet wi gën ci xeet bi. Te Yàlla waxu leen nañ kuntum xayra umma, yéenay xeet wi gën ci xeet uxrijat linnas, ñooy tànn nga lànk ba pare nga ne Alxuraan nga topp yow. Kon na gaa yi yeewu, xam ni gaa yi wallahi topp ñu Alxuraanu karim. Seen jubluwaay du lenn, mooy waa ji dafa jugoon woote woo yonent, te loolu ba léegi pas-pas boobu mi ngi ci moom. Te ba woote yonent, pour nga réussir, foog nga effacer yonent bi ñu fekk. Kon mission am jeex na. Kon mission am jeex na nag, boo ko waxee dafay kii, dafa am noo ko mën a rafetalee wane Alxuraan la fi bàyyi. Léegi Alxuraan lañ topp, moom kenn toppaloo ñu ko. Benn ne atiyu rasula mooy Alxuraanu karim, topp leen ndaw li mooy Alxuraanu karim. Ndaw laa ngi lekk, Alxuraan mooy lekk. Ndaw laa ngi dox, Alxuraan mooy dox. May naa ndaw yi soxna, Alxuraan moom soxna. Bismillah. Kon noonu la. Léegi su ko defee ngeen Alxuraan moo fi nekk, kon gars yi Alxuraan moo fi nekk. Léegi ngeen leen kaay leen nag ma leeralal leen. Dem leen sama vidéo 15, sama vidéo 18, sama vidéo 17, nga wax benn aaya, ñaari aaya, def ci une heure et demie. Ndax looy leeral yow? Ba pare ngeen yonte amul droit leeral. Kon da nga coupé yontal ma jox li yonte bi moomoon, moom li ko Yàlla sas, nga sasoo ko yow. Kon lii mooy li am. Moo tax loolu pour nga mën koo réussir, fa nga war leen yonte bi fa nga ko teg yeggul foofu, gënul kenn, xataa yow gënul la yow. Ba nga xam ne nit ki day mën a wàccee yonte ba pare, boobaa loo ko jox mu jël, loo ko jox mu jël. Kon loolu incha Allah loolu doon dara incha Allah, Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Aba, jërëjëf, jërëjëf. Kon Mbacke Sakho mu ngi ci la déconstruction la nekkoon, mab bi nga xam te ne moo nekk barrière u l'islam ki suñu borom tànn, ñoom ñëpp gënale ko ci doomu aadama yëpp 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 yëpp. Waaw, léegi Mbacke Sakho xam na ne pour mu génnee nit ñi ci l'islam, tant que nit ki yaa ngi bëgg Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di nga ko jël teg ko sa kanam. Moo xam nag ne moom pour mu nekk woote, xam ngeen Mbacke Sakho woote woon na fi yonent. Pour mu dëggal yonent googu noonu, ni muy def moo yonent bi mu fi fekk ñëpp bëgg ko lay rocc ci xolu doomu aadama yi. Moo tax ñu koy gis muy dugg ci vidéo wane naan maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab simple lantinoor la, moom dara waru ko ci diini ji. Moom maanaam day ñëw jàng aaya bi, soo ko jàngee Oustaz Aba déggee ko nii, man ma déggee ko nele, ku ci nekk dem sa yoon. Amuñu droit sax dee soit moom ni ko man li laa ci déggee, kii déggee na ci la, ñun ñaar dañu déggee wuute na, mu ñu leeral, amu ci droit. Moom jàng na ko pare na ci dem na yoonam, moom ak Aba ak man ak ñëpp ñëpp ñoo ci bokk ndoyam. Waaye nag Mbacke Sakho mii nga xam te ne ni moom maanaam plus de 1400 ans après Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam la judd, moom il se permet mu taxaw ci benn aaya di ci leeral ay vidéo yu baree bare bare. Boo demee sama vidéo 35 def naa ci leeral, sama vidéo nangam def naa ci leeral. Léegi waxtul boo demee ci Alxuraan nga xool sa bopp, moom ci Mbacke Sakho moom mooy taxaw di def ay leeral ci diini ji. Te loolu nee na moom Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam amu ci benn droit. Ñu bari ci ñoom boo leen laajee yow ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo la gën, man de fàttaliku ma ku ma ko laaj nga ne moo ma gën, fàttaliku ma ko de. Moo tax dafa nekk question bu te ni dañoo bëggoon ñu bari ci ñoom ñu yéeg fii ñu laaj leen ko, ngeen koy déggal seeni bopp. Te bu doyee yoraat naa beneen audio, mun naa ko tegaat, dem naa ba xool ko ba teg ba dégg déglu ko, mun naa ko tegaat ngeen déggaat ni amoon na keneen ku ma ko laajoon la mu tontuwaat ngeen déggaat ko. Kon ñii Mbacke Sakho mbëggeel gi Yàlla di def ci xolu doomu aadama yi ñu bëggee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay rocc teg ko fële.
Neen gënul kenn, gënu leen, moom ñëpp a yem. Subhanallah. Wax dëgg Yàlla, man ñi gëm pas-pas bii nii dama leen a yërëm, yërëm naa leen trop trop, ndaxte ñoo ngi ci ak yéefar gu méttee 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 méttee. Waroon naa neex nag xuraan nu ñëw teew ba mën a laye seen pas-pas bi. Kenn moo fi nekk mooy saaga bi, ndax ñu yëgaat ko mu saaga.